Xam nga, suñu réew, dañuy wax ba dugal suñu bopp. Dañuy wax ba.
Parce que faut rappeler qu'on est sur l'affaire Fulbert Et Didier Badji.
Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Fulbert Sambou.
Parce que ba tey nit ñi bëgg na noo xam lan moo nëbbu, lan moo nekk ci ginnaaw ñoom seenu dem di nga xamante ne ba tey askan wi ngi bëgg xam réellement ce qui s'est réellement passé. Ibrahima Sall defoon ci ay sorties, am yum ci wax. Ñeneen ak ñeneen wax ci. Fi mu ne nii nag, yoon daf mel ni dafay nekk ci réouverture dossier bi, ngir gën a am ay piste wala ngir déglu ñi nga xamante ne ñoom wax nañ ci, ak lañ ca xam ak fan lañ ko teg. Parce que defe naa loolu lañ bëgg mu leer.
Effectivement.
Donc lan lañ ci war a mën a jàngee cuun du point de vue juridique, bu fekkee li ñu wax, ah, lan moo lañ ci mën a fekk?
Ah déet. Moom Kay li ñu wax bu dee du dëgg, diffusion de fausse nouvelle lañ la mën a toppee, amul leneen.
Ak yoon.
Léegi reste à voir si procureur jàpp na ne c'est opportun mu topp leen. Moom mooy décider loolu. Bu dee li ngeen wax, parce que li ñu wax c'est simple, mooy dañoo def ay affirmation. Affirmation mooy Dëggal ne waa ji dañu koo Rey ba pare, kenn nga tudd diw ak diw, ñoom ñoo ko def ba ñu éliminer leen.
Dañoo dëggal. rey.
Kàddu yooyu, éliminer leen, maanaam rey leen. Keneen ki ne effectivement moom tamit dañ leen piégé, ki leen piégé sax, kenn ki leen ki si jàpp numéro mu ngi ci téléphone kenn, xaw ma Badji, xaw ma Fulbert Sambou, mu ngi fa. Mais pare ne am na haut responsable de la gendarmerie, moom tamit la ci àndoon. Mais kon yow soo koy wax dafay mel ni yow suñ la wooyee rek da ngay yëkkati sa armoire bi rek, génne document yi, dem joxe, voilà mu ngi nii.
Ne firnde yaa ngi nii,
wala nga indi photo. Parce que loolu en réalité, su ma nekkee fi di expliquer histoire, en principe liñ ma laajee rek dama war a indi preuve yi wane ne noonu la demee. Parce que sinon vraiment da ngay toog pour wax pour wax. Te vraiment xam nga disparition ñaari jàmbaar yooyu nekk ay militaires, c'est-à-dire que man su ma gisee ku koy fooy damay tiit. Procureur de la République moo bind benn ngoon, bind communiqué ne am na ñaari takk der, Didier Badji, Fulbert Sambou, danoo disparaître, danoo réer. Tellement moom ñemewul sax wax ne dee nañ wala danoo noyé, danoo réer la wax, gisuñu leen.
Duggul sax dans les détails.
Ñemu, parce que boo ko waxee dinañ la kat di nga wax kan moo ko rey. Wala nga ne ñu ngi seet ku ko rey, mais da nga def ne dañoo réer. Réer boobu noonu ñu ne léegi cependant réer boobu état dina def lépp, mu ngi def lépp d'ailleurs, sapeur pompier yi, marine nationale, gendarmerie prévôtale, ñëpp ngi activé wu pour seet fan la ñu nekk. Mu génnaat ne biñ leen waxee ne dañoo réer, dem nañu plus tard fële nga xam mooy booru géej gi. Bu ñu gisee lu ñu tax ñu dem fa mooy dañoo localiser seen i appareil. Bu ñu demee foofu gis nañ fa téléphone yi, gis fa ndesitu crevette.
Ah.
Ndesitu crevette, appât de crevette ak quelques yoo xamante ni seen matériel la. Ñu jàpp ne kon ñii dañ doon dem nappi, mais wóoraguñu. Ñu toog ay fan, ñu ne gis nañ benn nappkat bu dëkk Médina, moom moo ñu wax ne gis na benn waay daal ci booru géej gi. Ñun bu ñu jógee ñëw xool sur place, ci lañ gis ne effectivement kooru Fulbert Sambou la. Léegi Fulbert Sambou nag fekk nañ ko état, en tout cas ci communiqué procureur noonu la wax, état de décomposition avancée. Noonu la ko bindee. Corps bi mooy corps bi gis nañ daal xaw na doy waar, mais mënuñ def autopsie. Ci loolu ci lañ jox corps bi seen waa kër. C'est-à-dire que kon mënuñ ba léegi ñooñu waxuñ la sax clairement lan moo mën a rey ñooñu, maanaam lan moo mën a tax, lan moo mën a nekk les raisons wala la raison. Est-ce que c'est un décès naturel wala leneen?
Ñu ngi def attention pour commentaire bañ
pour bañ a commentaire. Ba pare ñu ne la cependant man procureur sant naa, d'accord, pour ñu tijji information judiciaire pour ñu déterminer la nature et les causes, bien la cause du décès.
de leur mort
Kon ba tey waxul la ne diw la. Léegi cependant dossier boobu ba tey ñu nekk fi 2022, je suis en 2022, ah 23, 2024 ba 2025, ñu changé nguur. Nguur googu am pour activer dossier ba pour ñu xool effectivement lan mooy qu'est-ce qui s'est passé réellement, également qu'est-ce qui est arrivé à ces deux là. Yow ñu xoolaat sa vidéo bu yàgg, nga ne diw ak diw moo ko def, mais su boobaa dañ lay woo nga ne ah kaay jox ñu éléments yi wane ne diw ak diw moo def.
Ñoom seen waxu démb moo leen rattrapé tey.
Mais parce que nekk ci nguur, parce que Ahmed Suzanne par exemple, bi mu koy wax Avant la présidentielle la.
Oui, boobu woon ci jamono Macky Sall.
Te moom Sen TV la ko waxee. Wax ko, mu dem réitéré ko fii Sénégal 7 bi. Ah, soxna soosu Penda moo ko doon cuq rek. Muy wax rek.
Sama yaay.
Ah déet, Penda, yow war nga ko dem War nga ko dem jàppale.
Bàyyil sama yaay. Bàyyil sama yaay.
Ah, mu dem Walfadjri, mu waxaat la même chose. Mu demaat, am na beneen chaîne bu mu demoon, mooy Seneweb. Mu waxaat la même. Ça veut dire que quatre médias, il a réitéré ses propos.
Ses
Donc ça veut dire que donc yaa ngi wax ak insistance, kon war nga xam. Kon ñu bu dee dañuy xool les raisons yi waral disparition boobu wala li xew réellement, te yow nga ne diw ak diw moo def loolu, ah, dañ lay woo pour nga wax leen, nga jox leen élément, parce que enquêteurs yi lu ñuy wër mooy indice, élément ak preuve. Donc yow da nga am preuve, ñoom indice la ñuy wër, amaguñ preuve, te yow am nga preuve, ah, dañ duñ la woo.
Te aussi des na kaaw François Mancabou.
Waaw, cas boobu aussi dañ koy leeral. Léegi nag erreur bi mooy di wax ci loo xamul, wala bëgg a def ay révélation, wala bëgg a def ay
Ndax lu waay waxoon di nga ko waxaat.
Parce que léegi nag sëriñ boobu
C'est-à-dire posé na question bu essentielle, yaa Moussa.
Parce que tamit ngeen baal ma. Gis nga ce nouveau régime là. Ñu ngi ci logique boo xam ne buñ ci continuer, Yàlla mën na def sutura de. Parce que am na ñoo xam ne ci mbubbu jàpp ni xëy na lu ñu def wala lu ñu wax, ñi war nañ cee mën a ànd ak ñoom, te fekk ñii dañoo ne rek ci yoonu dëgg. Ba booy ànd ak ñoom, la ngay wax bu dee méngoo na ak dëgg, ah, dina yomb ci yow. Waaye nag c'est pas parce que da nga ñu campagnal wala da nga ànd ak ñun wala da nga ñoo nekkaloon ba tax na da ngay wax lu la neex ñu war laa couvrir.
Effectivement.
Moo tax am na ñoo xam ne tamit nañu moytu mettre mal à l'aise ce nouveau régime là ci ñi nga xamante ni dañ am mbubbu militant wala am mbubbu sympathisant. Parce que ku mel ni Ibrahima Sall, c'est vrai, bëri na loo participer ci combat nouveau régime gii ci ses positions. Waaye nag permettre la tamit, ah, loo wax rek mu war a mën a doon dëgg. Parce que boobaa askan wi dinañ ne ah, kii de waxoon na fi nangam. Ah, tey ngeen ko wa mu leeralal ñu bu fekkee am na ci xibaar. Léegi imagine nag yow la nga waxoon waroog réalité. Boobaa nag buñ la jàppee, est-ce que c'est parce que da nga àndoon ak nguur gi war nañ la couvrir, wala nguur gi dafa war a doxal dëgg? Moo tax ma ne ndax lu waaye waxoon ndax di nga ko
Di ko
Te di nga ko wax.
Ñu bàyyi la ngay
Xam nga xam nga nguur kan la war a couvrir? Sénégalais bi nekk ci dëgg ba pare ñu bëgg ko tooñ, kooku kese la war a couvrir. Sénégalais bu nekk ci dëgg ba pare ñu bëgg ko jaay doole, nguur gi kooku kese la war a couvrir. Léegi nag boo nekkee nga bokk ak moom, nga far ak moom, soo tooñee dañ la war a teg ci yoon. Loolu mooy dëgg. Léegi nag comme loolu mënul la ci génnee. Xam nga lan moo lay génnee ci dara? Moo yow li ngay wax na nga ko xam. Des fois nga xam dara doo ko sañ a wax. Yenn sujets yi, meurtre dina xew, nga gis bu ñuy def loolu, mais am na noo ciy demee, yow la ñuy jàpp tëj. Kon da ngay xam nga, mais da ngay noppi. Am na fay toll da ngay noppi bu heure yu wax ci jotee nga wax. C'est-à-dire que yow dañ laa te jamono ji xam nga dañ ne ñibbi na, ñibbi nañ. Bon, xaw ma man comment il s'appelle encore, Suzanne xaw ma.
Amath Suzanne Camara.
Mais par exemple Ibrahima, même bu ñu la libéré, ñaari mbir moom, ñaari mbir moo mun am: ñuy libéré la sous convocation, wala ñu ne reste à la disposition de la justice, maanaam déglu ñu, déglu ñu, wala ñëwal jour tel. Les jour tel boobu noonu enquête la ñu nekk, yaa wax ñun di buñ la soxlaa dinañ la woo,